Jaaraama Ndey Seynabu Njaay di soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa Njare Njaay, saw nga ñi rot na yaa texe.
Ahousu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Serigne Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou mi toogee toogaay Sëñ Touba na fi yàgg lool te wér, moo ko taalibeem bu mag ba Serigne Cheikh Jëmbu Fall moom mi toogee toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalalaat ak jàmm seen émission bi di ëttu maam Seynabou Ndiaye fii ci seen Jazboul Mouride. Ëttu maam Seynabou Ndiaye nag, ku ne xam na ni day sax si di waxtaane ay jaar-jaar, waaye ay jikkooy soxna yoo xamante ni daa yell, waaye di waxtaane loo xamante ni soxna yi mat nañ cee jaar ba roy ko, waaye di waxtaane loo xamante ni yoon la woo xamante ni soxna yi mën nañ cee jaar ba jariñu. Ngir fii nag ëttu maam Seynabou Ndiaye dañ fiy dalal ay soxna yu jàmbaare, soxna yu am passeef, soxna yu sax si yoon wi, dëkk si yoon wi, di liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul, waaye di ay jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Ngir soxna yoo xam ne dañ leen a dëgmal ñi maam soxna Jaaratulaahi ak maam Seynabou Ndiaye. Tey nag ñu dalaloon fi soxna Awa Sall. Soxna Awa, siyaar nañ la bu baax.
Mbokkum jullit yi, mbokkum taalibe yi, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu tey siyaar mbokkum taalibe yi, di jiital si nuyu beeg siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke al Karim, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi bala mu naal fas yéene koo liggéeyal maam bu tedd bu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, suñu borom defaral ko lu kawe njottam. Naka noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Cheikh Jëma Fall, suñu borom may ko wér, may ko fan bu gudd bala mu naal fas yéene koo liggéeyal maam bu tedd ba Sidi Ibrahima Fall, suñu borom defaral ko lu kawe njottam. Soxna maam Seynabou Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Ëttu maam Seynabou Ndiaye nag ñi lay def di dalal soxna yu jàmbaare ngir mën a soññu soxna yi nga xam ne ñoo soobu ci yoon wi, bëgg a liggéey te na ma liggéey te bëgg jariñu képp nag. Soxna Awa, ñuy waxtaan fi nga xamante ni fi la jamono toll ci ay jikko, maanaam ci ay royuwaay. Nga nit ñi yenn ci jikko yi nga xamante ni soxna yi mën nañ cee aw ba jàll, ndax fi mu toll nii gis nañ ni jamono bi dafa doy waar, ngir soxna yi dañoo foog ni yoon wi da di mbubboo rek, maanaam solu say cër ba mu muur, wala nga solu noo xamante ne leer na ni yiw na, waaye li nekk sa biir daa mat a sellal. Ngir wax naa waxtaane nañ ko suñu waxtaan yu mujj yi ak ñoo xam ne dañ leen a dalal, ndax jëmm lu mat a fóot la laata ñu cee teg mbubb mi nga xamante ni sax dañuy sàng sutura, waaye mbubb biir daal lu mat a fóot la, lu mat a laabal la, ngir li nga xamante ni moom ngay wax muy jëm ci doomu aadama bi, waaye ci li nga xamante ni moom ngay dund di ko yëg muy dem ci doomu aadama bi, nga xamante ni loolu ci li nga ci ngay sax. Ñu waxtaanee nag loolu nga xamante ni soxna yi ci lañ mën a jaar jariñu, yenn ci jikko yi nga xamante ni ci la mën a jaar ba jàll.
Danga indi point boo xamante ni dafa am solo, muy jikko, muy loo xamante ni soxna su nekk rek war ngaa làmboo jikko yoo xamante ni tey jii nii ku la gis xemmeem ci sa jëmm bi ku tedd ki. Ndaxte tat taalibe Sëriñ Tuubaa laa, képp ku koy wax na la leer na yow carte d'identité sëriñ bi nga. Fépp foo taxaw wax ci say jëf, ci say kàddu wala ci ni ngay doxee, war nañ ci xemmeem jëmm yi ku tedd ki. Ngir loolu am nag ci daayira yi lañ koy dooree, daayira yi. Ndax soxna maam Sey, dama koy faral di wax lu baree bare, man dama yokku ci yoonu murit, judduwuma ci, dama cee yokku. Bi ma commencé di xemmeem ku tedd ki, dama am benn murit bu ma ko wax ne ko man de wax dëgg fa Yàlla damaa bëgg a doon murit, waaye damaa xamut fu ma war a jaar. Mu am si jëwriñ ju ma yóbbu, muy jëwriñ Cheikh Niang, maa ngi koy nuyu au passage, muy ku ma dimbali. Bi ma ñëwee daf maa tegal ay charte ne ma kat ngir nga doon murit faaw nga bàyyi yenn col gi, faaw nga bàyyi lii ak lii ak lii. Ba ma limalee lam nga xamante ni lépp dama ko war a bàyyi, dafa wax ma ne ko man noppeegu ma pour bàyyi loolu. Mu ne ma kon noppeegoo pour doon murit. Barke Cheikhul Khadim, réyuma pour wax ko fenn, ndax ci lu ma jaar la. Ma dem toppaat jamono, nekk di seetaani ay stade ak lu nekk ma koy def, waaye ku tedd ki xamal ma ni man mii ci njabootam laa war a bokk. Ba at mi ma njëkkee màggali Touba, duma ko fàtte mukk, may nuyu soxna maay maam mi sa Mbàkke. 2013 laa njëkk a màggali Touba. Soxna maam Sey, bi ma màggali jee, sëñ Touba dogal ma dal kër sëñ Touba gi di fa liggéeyal sëriñ bi ci café. Ma dem fa nekk di raxas kaas yi. Yàlla dogal am na benn Baay Faal bu ñuy naan ndongo sëñ Saaliw, nga xamante ni tubaab la, Italie la nekk.
Amoon ay yaay faal yu àndaloon yoo xamante ne ay nasaraan lañ. Bi soxna si ñëwee mi ngi yor sindiidi di ko durus. Tey sama bëgg sindiidi ci kooku la jógee, muy nasaraan soosu. Mu ñëw nga xamante ni comme ñun sénégalais fu ñu gisee tubaab rek yaakaar nañ ni dañ ko war a làkk français. Mu ñëw ñu koy làkk français. Soxna si, soxna Mariama, xaw ma ba xam mi ngi may gis wala ndax boobu dafa mel ni rek ku Sëñ Tuubaa yebaloon mu war maa defar. Boobu laa ko gëj a gis. Soxna si ne ma lan moo tax yéen du ngeen làkk li ngeen dégg? Barke Cheikhul Khadim.
Complexe.
Waaw. Mu ñëw ñu toog di raxas kaas yi man ak moom. Mu wax ma ne ko yéen lan moo leen def murit? Mu ne ma ndongo sëñ Saliou moo leen tuubal. Mu ne ma waaye man damaa am lu ma jaaxal ci Sénégal, surtout ci jigéen ñi. Yéen ku tedd ki nga xamante ni tey jii nii beneen dëkk bu mu wàccoon bu dut Sénégal, amaana fa ñu teg yàlla suñu borom nga xamante ni fa lañ koy teg. Ndax naar yi sax dañoo jaaxle ci bindu ku tedd ki. Mu ne ma yéen soxna yi nga xamante ni murit ngeen, damay gis ngeen ni wax ni Serigne Touba ngeen gëm, moom ngeen yaakaar, te tey boo génnee mees yi ngeen di def ak wala yu ni mel ak yooyu. Mu ne ma man ba ñu tuubee xam ku tedd ki lañ araamal lépp loo xamante ni luy mees la wala luy tubay lu ñuy sol. Te suñu société yi ñuy liggéey amul décision bu ñu fay jël te duñ ko liggéey te duñ ko signé. Barke Cheikhul Khadim ak nasaraan. Kon ñun ñi nga xamante ni suñ borom dogal na ñuy nit ku ñuul ba pare Serigne Touba tànn ñu, kon war na am ay jikko yoo xamante ni ak ay melokaan war nañ ko làmmoo ba ku ñu ne jàkk rek xemmem soxna Mariama Bousso wala soxna maam Seynabou Ndiaye si suñu jëm yi.
Ndax maam soxna Jaara Bousso kat lim daan def guddi gi di jaamu yàlla, di kennal boroomam, di julli ci yonent bi, te bu xëyee day saxoo koor, waaye nag du yàq dara ci ak liggéeyam, te bu guddee noonu la koy defaatee. Ngir loolu maanaam defu ko ngir boppam, waaye ngir njabootam, waaye def na ko ngir xettali kulluxum, def na ko ngir xettali bépp soxna, def na ko ngir xettali képp koo xamante ni yaa ngi nooyi. Soxna yi foofu la ñu war a ne. Moo tax ma ne soxna Awa tey bu dëgmaloon maanaam yoonu maam soxna Jaaratulaay, boo nee tëll agsi, bu la kenn séene muy góor yàlla ak lu mu mënti doon muy kilifa, te naan kii di maam soxna Jaara bu maam soxna Jaaratulaahi képp laay gis ci moom. Moo tax soxna yi war a dëgmal yoon woowu te dox ci bu baax a baax. Waaye fi muy gën a tënkaat mooy maanaam soxna yi ak seeni solin, ndax li nga nettali sa biir ak li nga nettali sa dund, maanaam yaa ngi yedd soxna si nga xamante ni, yaa ngi soññ soxna si nga xamante ni daa toog këram di seetaan, waaye mi ngi dund loolu, waaye mi ngi yëg ni maanaam moom daa war a jàngaat ci àddina, war a tuubaat ci àddina, war a détourné waat boppam ngir mën a sax ci lii nga xamante ni moom la fi soxna yu baax yi bàyyi. Waaye may wax rek ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir yoon wi, te ay soxna dëgmal yoon wi, nekk ci biir yoon wi, bëgg a sax si liggéey waaye réer, bëgg a liggéeyal soxna yu baax yi waaye réer nañu, ndax amuñu yoon wu ñu mën a jaar, ngir danoo foog ni laxasaay yi nga xamante ni moom moo leen muur loolu képp ay Baay Faal te teguwul foofu. Waaw, ci yëg-yëg la ne.
Wér na.
Waaw.
Ba léegi rek li nga tënk nii dama koy indiwaat ci daayira yi, ndax jàngalekaay bu njëkk gi tey jii nii ba nga doonee murit bokk ci daayira amaana mooy école bu jiitu. Damay faral di wax di naan góor yàlla yi léegi dañoo yombal soxna yi lu baree bari, ndaxte dangay gis léegi daayira yi maanaam jaxasoo gi day ëpp ci góor yàlla yi soxna yi. Da ngay gis góor yàlla yi bu njëkk ba man ba may soogam jokk daayira, dangay ñëw daayira boo toogee góor yàlla yi amaana la ñuy sol wala la ñuy def sax doo ko xam, te pourtant yaa ngi jàkkaarloo ak ñoom. Waaye tënkoon nañu ci loo xamante ni tey jii nii ku si mënut durus tamit dangay yor sa kurus di tudd suñu boroom. Tënkoon nañu ci loolu, ñu tegaloo ñu règlement intérieur boo xamante ni en dehors du daayira amul benn góor yàlla ak soxna boo xamante ni may lañ leen ñu taxaw. Ñu amoon jëwriñ joo xamante ni nag mat amoon na matuwaay goo xamante kuñ ci gis ñu taxaw danañ la woo laaj leen seen taxawaay gi lan moo ko waraloon. Barke Cheikhul Khadim. Waaye léegi loolu noonu lu baree bari dafa dem dafa dañ ci daayira yi. Da ngay gis soxna soo xamante ni day ñëw, duñ ko wax sàcc daayira bi, duñ ko wax dara, dañ koy bàyyi rek mu ñëw toog. Bu ñu ñëwee sañ sa ba jekk toog si basang yi di sinap. Te loolu bu njëkk kenn sañu ko. Sa téléphone sonné daayira moom yàgg téléphone bay ànd jug génn. Kon jikko yooyu noonu wala jàngat yooyu noonu la ñu war a indiwaat, ndaxte kat yoon bi ku la fi yombal dara moo la ko xañ. Ku la fi yombal dara moo la ko xañ. Ñun cant jot na ñëpp solu ba jekk.
Jëwriñ ñu ñëw fekk ñu ci bâche bi ne leen ne ñu dellu leen ca waañ ba ngeen raxas ci ndab yi. Te pourtant buñ doonoon ñeneen mën nañ gis suñu bopp ci loolu. Waaye noonu lañ ko doxalee. Waaye tey jii nii bari na soxna yoo xamante ni koo ci raxasloo kaas amaana moom dala ko fay bàyyil ñibbi këram rek, waaye du ko def.
Waaye moo ki nga xamante ni day solu maanaam ngir gis ni ak taar mooy yoonu murit, ak ki nga xamante ne day sax si liggéey di roy Maam Seynabou Ndiaye, fépp fu ñu toog duñu doon benn.
Déedéet.
Faaw nga xàjjale leen. Ndax kii day gëm pas-pas ba muy feeñ ci jëmmam, kii nag day gëm leneen ba nga foog ni maanaam xel mi daa tukki wala daa am feneen fu mu ne. Maanaam day jaawale mi, loolu mooy ak réer. Ma ñëwaat ba tey ci soxna yi nga xamante ni comme ni nga ko waxee ci wàllum daayira yi. Ngir amoon na daayira boo xamante ni dalaloon nañ ko fi ci ëttu Maam Seynabou Ndiaye fii. Dalaloon nañ fi ñuy daayira Maam Seynabou Ndiaye. Leen di nuyu bu baax ci màggaluk Maam Seynabou Ndiaye bii nga xam ni weesu nañ ko, waaye feebar bee tax lii yépp am. Waaye soxna si moom daanaka dara am du laal suuf, ndax soxna yi ñu ngi sax si di ko liggéeyal bu baax. Ndax daayira soxna yi kat am na lépp luñ fay jàngale mooy ak melokaan, nu soxna war a doxee, nu soxna war a dëgmalee ba aw ci yoon wi ba am lim bëgg. Waaye dama jàpp ni ak soxna war ngaa mën a bañ yenn yi ci sa jëmm, ndax fulla kat mën nga am taalibe. Ndax Maam Cheikh Fall dani nangu jaam te di su gor, nangu jaam te di su gor nag war ngaa mën a sukkal ki nga xamante ni ci moom nga jébbalu, di ko raamal, di ko wormaal ngir jëmmi Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ngir sëtam bi mu doon. Waaye nag sa fullaak sa fayda kenn du la ko sàkkal, yow yaa koy sàkkal sa bopp, ci yow lay nekk. Dama jàpp ni soxna si nga xam ne yor nag jëmmam moom di dëgg ma la roy soxna yu baax yi, war naa mën a bañ lenn loo xamante ni day ñëw ci moom. War naa mën a bañ lenn loo xamante ni day yàq, ndax soxna lu ko yàq daa yomb. Waaye mu dëgmalee yoonu soxna yi rek daa di am lim bëgg. War na cee dëgër ba nga xamante ni kenn du ko ci mën a yàqal dara dara dara. Ngir góor yàlla bu mu séqal mu xam ni kii daa tarbiya daaw ci yoon. Ngir kaay ma wax la, góor yàlla bi nga xam ni daa dëgmal ci yoon ba aw fa ba àgg ba teelim bëgg, jël soxna si mook soxna si ñu ànd. Soxna soosu war naa mën a góorgóorlu moom it ba aw ci yoonu soxna yi ba dëgmal am teelum bëgg. Te jamono ji loolu daa raaf, rafle na lool.
Wér na de. Ndaxte tey jii nii la nga xamante ni moom la ñoom soxna maam Seynabou Ndiaye sañoon, la nga xamante ni moom la soxna Mariama Bousso mu tedd ba sañoon, nga xamante ni da ngay dugg ci kër waat ni dinaa fi am nangam. Loolu néew na jamono ji soxna di ko def. Te pourtant de loxo ba ko doon maye jóge fi ba léegi. Xëy na pas-pas bi, xëy na gëm-gëm gi, xëy na tey jii nii dëgmal yoon bi nga xamante ni fa la soxna yoon jaar, soxna yooyu jaaroon, looloo fi manqué. Waaye loxo ba ka daan may ba léegi nii jógu fi. Te tey jii nii kenn ku si nekk histoire soxna Mariama Bousso wala soxna Seynabou Ndiaye lu ñu war a intégrer la si éducation bi. Ndaxte tamit ñun ñoom soxna Aline Sitoé Diatta yi ñuy wax ak yu ni mel ak yooyu def nañ jaloore de. Waaye la soxna Mariama Bousso def amul soxna su ko def. Moo taxit nag mu am lu kenn amut. Mennum soxna su yàlla mës a bind moom moo ci am màggalam gi. Moom képp. Soxna Seynabou Ndiaye ñëw di ko ko santale. Kon dañoo war a jël lii nga xamante ni mooy soxna Mariama Bousso ak soxna Seynabou Ndiaye intégré ko ci enseignement wu li nga xamante ni mooy éducation wu Sénégal. Loolu doo nga ñuy dimbali. Ndaxte tey jii nii képp koo xamante ni jàngal nga ko as tuuti ci soxna Mariama Bousso dana bëgg a dañ kumpa la ca desidi.
Dëgg la.
Waaye da ngay dugg école ni ngay defee CI ba terminal doo dégg ku la ko tuddal. Te du loo xamante ni lu jaadu la. Ndaxte tamit dañ fay def lu fi kenn defut. Moo tax ñu am lu kenn amut. Ndax ka nga xamante ni suñu borom tànn na ko mu denc ku tedd ki Serigne Touba Xaadim Rasul, kooku du soxnaay kese.
Dëgg la.
Wallaahi du soxnaay kese. Te tey ñun soxna yi, ñun ñi nga xamante ni ñoo ngi ci yoonu murit, dañoo war di jël suñu temps, bañ a jël suñu connexion yi di ko yemale ci TikTok ak WhatsApp. Google gii ku ci dugg amaana la nga cay am du bari. Waaye dinga ci am loo xamante ni dana tax yow nga mar ci soxna Mariama Bousso daw gëstu ji ko ci ñeneen ñi. Nañuy dugg ci site internet yi ci lu mel ni Google di gëstu kan mooy soxna Mariama Bousso. Bari na ñoo xamante ni ci yoonu murit xamuñu kuy soxna maam Seynabou Ndiaye. Boo leen laajoon fa mu ganee àdduna, kuy baayam, kuy ndeyam, xamuñu ko. Te dañ ko war a gëstu, ndaxte tey ki nga xamante ni mooy yaakaari jaam yi, ñu yaakaar ko fii ak fa ñu jëm, moo wa maam Cheikh Ibra Fall moo ko wane. Te maam Cheikh Ibra Fall ka nga xamante ni mooy waajuram war nañ koo xam.
Ndax kaay ma wax la de, keroog bi soxna maam Seynabou Ndiaye, keroog bi kooku tedd ki njëkk ne jàkk Dana Ibra Fall xam naa fu mu jëlee pas-pasam bi joxoñ ndeyam. Ndakate pas-pas ci ndey lañ koy jëlee.
Wér na.
Waaw, ndakate loolu tamit da di loo xamante ni soxna si dakaa liggéey. Ndax soxna Maam Seynabou Ndiaye dégg na lu nekk, gis na lu nekk, waaye ñoom seen wàll daa wéy. Ñoom liggéey nañ ba am li ñu bëgg de, waaye ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo fi nekk dëgmal yoon wi te bëgg namm dara te bëgg liggéey, ñun ñoo war a góorgóorlu takkaat suñuy laxasaay. Waaye nag ñu jaarale ko ci fan? Muñ, noppi, luñ dégg baax na, luñ gis baax na. Ndax booy saxoo muñ kat, sëriñ bi di xam ne yow lii ngay muñ metti na, waaye payoor ba ëllëg ci sa njaboot lay feeñ. Ndax fi mu toll nii li nga xamante ni moom la waajur yi di doxee dañ koo yemale ci seen biir te tasaare wuñ ko ci seen njaboot. Moo tax nga gis yenn yi di am yenn, ndax bu njëkk xam nga lii ñuy dund ni amul woon. Yenn saayir si ñuy dund amul woon. Waaye te ñoom bu njëkk danoo correctoon, yaroon nañ leen lu mu maanaam lu mu yéeme yéeme amoon na foo xamante ni fonkoon nañ seeni waajur, tegoon teg nañ leen place, waaye jamono ji amu fi. Comme li soxna Binta Sali wax, nee na da ngay gis koo xam ne day dem ci yaay jàmbur ne ko yaay sama yaay te du yoon.
Déedéet.
Dem ci bàyyi jàmbur ne ko tànn naa la ngay sama baay te loolu du yoon. Dañoo war a jox cër suñu waajur yi. Waaye waajur yi tamit ñoom li nga xamante ni ci lañ leen nàmpatal, dañ ko war a tasaare ci njaboot gi. Ngir soxna soosu nga xamante ni daa war a téye ak njabootam. Li nekk ci jëmmam mu feeñal ko ci biir njabootam. Ak liggéey lay laaj nag.
Li nga wax nii, li koy firndeel mooy que ni tey jii nii waajur yi am nañ part de responsabilité lu bari ci loolu, ndaxte tey ñoom seeni jamono Yàlla dimbali na leen ñu amoon ay waajur yi nga xamante ni dañ leen daan woo, nga xamante ni lu ci mel ni wàllum waxtum añ wala lu ñu mel ni tàkkusaan, jotaayu famille da daan am. Nga gis waajur bu jigéen bi da daan wax ay waajur ay tuttànkam di leen naan kat ñun kat suñuy jamono nangam ak nangam sañuñu koo def, lii ak lii ak lii sañuñu koo def. Tey kon ñoom war nañoo delloo njukkal googu noonu, ndaxte tamit nag tey jii nii képp koo xamante ni am nga sa tuttànk, boo sañoon mooy gën, boo sañoon mooy gën si doom yi. Kon la la koy may mooy ngay waxtaan ak njaboot gi, ndaxte ñun damay naan ñun ndimbalu borom bi sax moo ñu topp nii, ku tedd ki rek a ñu dimbali.
Barke Cheikhul Khadim.
Barke Cheikhul Khadim. Ndax tey jii nii pour nga toog sa waajur ne la soxna Awa yow kat nii ak nii ak nii waroon nga ko def nii ak nii ak nii, boo ko defee nangam ak nangam, ñun amuñu chance boobu. Ndaxte kat dañoo tombañ teg jamonoy li nga xamante ni mooy internet, topp WhatsApp bi, TikTok bi, loo gis kenn def nga copier ko. Tey jii nii da ngay def ba def erreur boo xamante ni ñëpp dañ si jot, bu ko defee nag waajur yi tàmbalee rëccu. Te loolu amaana ñoom mënoon nañ ko fànk ci bu njëkk, ndaxte kat gor su nekk gor nga. Te tey jii nii sa waajur am na nu muy toogee di wax ak yow, da nga jomm def lu bari. Barki Serigne Saliou Mbacke, saa boo jëmee jëf ja da nga xalaat sa waajur wax jam la daan wax, te doo bëgg mu am dëgg sa kaw. Kon waajur yi nañuy faral di waxtaan ak doom yi, nañuy faral di leen yóbbu ca la nga xamante ni moom lañ nekk, muy liggéeyu soxna Mariama Bousso, liggéeyu soxna Maam Seynabou Ndiaye bii, di leen ca nampatal te ba ñuy nekk gone. Ndaxte kat garab moom lépp loo xamante ni noonu nga bëgg mu mel, ca jëmbat ga nga koy kiiwee. Kon tout tànk yi nañ leen di yóbbu daayira, di leen jàngal ay jikko, bu ñuy togg nañ leen di woo, même bu dee dañ leen di jox ñu nekk ci waañ bi di yàq, au moins dinañ am loo xamante ni ñoom la nga xamante ni mooy ak bëgg danañ ko def ci ñoom. Kon bu ñu naan diw mi xale la duma ko yóbbu poroxaan, déedéet, ndaxte kat ci ba mu la xale la lépp loo xamante ni tàmm na ko ci ba muy xale Waaw, boo ko si taataanee rek bu màggee ci loolu noonu nga koy fekk.
nga koy taataan.
Waaye tey jii nii boo taamee booy dem xew yóbbu ko, booy dem tuur yóbbu ko, sa doom bu màggee loolu lay xam. Ña nga xamante ne na seen waajur yi tàggat nañ leen ci liggéeyu soxna Mariama Bousso bi, tey jii nii koo ci gis bu la nee diw mooy sama waajur nga ni bettu ma woon.
Dëgg la.
Kon nañuy faral di waxtaan ak tuttànk yi ak di leen yóbbu ci liggéey yi nga xamante ne tey jii nii mooy tax ñu doon dara.
Dañoo war a góorgóorlu bu baax a baax a baax ci indiwaat xale yi ci mag ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon démb, liggéey ba jëriñu. Loolu nag mooy dikk ci bi nga xamante ni maanaam yëngu-yëngu jamono ak fi mu toll ak xale yi nuñ toppee riir mi bay ak yoonu murit moom, yoonu murit ak ni mu mel ak Cheikhul Khadim al Mustafa, waaye yoonu Baye Fall dañ ko bindul fenn. Doxin képp la.
Wallaahi.
Waaye dañ ne Baye Fall dëggal, jubal, leeral, bëgg gëm jëf garat la, ku dëggal ñu takkal la ko. Dafa nekk loo xamante ne nag gars yi dañ ko jàppee folklore te bokku ci. Dañ ko jàppee loo xamante ni maanaam dangay topp ci riir mi di dem.
Waaye gis nga boo toppee ci riir ngir sax ñuy topp ci riir mi ñoo ñu gënal sax ñi nga xamante ne nekkaguñ ci. Waaye nag topp ci riir mi di dem bu yàggee xanaa di nga gis ñi nga xamante ne dañuy jariñu ak ñi nga xamante ne ndax ki nga xamante ni yéen a duggandoo ci bàmba ji, ndax yéen a duggandoo ci bàmba ji xuusandoo bu nga gis ko mu nekk fu sori te ci la nga nekk rek nga la nekk, xoolaata sa bopp.
Wér na.
Nga xool yeddaat sa bopp. Xool yow fan nga tegoon sa tànk ngir yaa ngi réere mbir yi, ndax folklore nga ko jàppe te fekkul loolu. Ngir nag nit ki kenn terewu mu ko mu sañse, kenn terewu ko mu civilisé, laxasaay yu rafet yaa ngi fi, yaay faale dañuy raxasaayu ba rafet, waaye dañuy waxtaani jikko li nga xamante ne moo war a nekk ci yow, ndax lu fees ci xol feeñ ci jëmm.
Wér na.
Loolu lañu wax.
Wér na.
Waaw, laxasaay yi dañ koy takk bu baax di liggéey, lu fees ci xol feeñ ci jëmm, waaye bu nu ko jàppee loo xamante ni day ñëw rek jàll, nañ ko téye yër ko te xool ko bu baax, xam ne ak liggéeyu maam Cheikh Fall la. Ndax moo waxoon ni lu ma ci daa def luñ ko ci génnee génne ci la, waaye lu ma ci daawul def luñ ko ci dugal dugal du ci. Waxu maam boobu lañ war a taataan tee ko, rawatina ñun ñi nga xam ne soxna yi ñoo nekk ci yoon wi. Ndax soxna lu yàq deram dafa yomb, soxna Awa.
Moom kay li nga wax nii dafa wér, parce que li ñuy naan que ni maanaam yoon gi amul dara loo xamante ni dañ ko siy sof, ndax bu dee bind sëñ Bamba bind na lépp, bu dee jëf sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall jëf na lépp. Kon lu fi waay ñëw indi ko bëgg ko see sof, yaakaar naa ne danga cay des ginnaaw dong, waaye doo gis kala ca topp. Waaw, ndaxte jamono ji bari na soxna yoo xamante ni ñi ngi sol laxasaay, ñi ngi nekk maanaam muuru ba jekk, te xëy na jikko ya soxna war a melokaanoo, la nga xamante ni soxna noonu la war a doxee, na nga xamante ni loolu la war a jëfee, nekkuñu ci. Waaye loolu yëpp damay jàpp ni it ndimbal gee des, ndaxte tamit la sëñ Abdou Lahad wax dong fi nekk, jàmbaar am ku ñu dimbalee am. Kon soxna yi nañuy dimbalante suñu biir, waaye si kaw dimbalante googu soxna yi nañuy nangoonte suñu biir.
Dëgg la.
Ndaxte ka nga xamante ni jug na pour dimbali la, boo nanguwul rek amaana lam lay dimbalee doo ko jariñoo. Oyof la soxna ki ne wax, lu fi diis rek diig, fii kenn xamul dara, sëñ Bamba képp a xam, te la mu xam yépp bind nañu ko, bind na ko, jox nañu ko. Kon la ca des mooy ñu dem gëstu ko. Ci kaw dem gëstu ji ko boobu dañuy am jëwrin, ndaxte kat yoon bi nag moom dara xëyut rek, nit ñëwul rek doon fi dara. Waaw, bu dee ab soxna dangay am borom kër, sa borom kër mooy doon sa sëriñ. Li ñuy naan góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, looloo fi am. Turub Yaay Fall, maa ngi doon teewlu benn waxtaan boo xamante ni ku tudd Seydina Ousmane mi ngi koy wax, dinaan boo xoolee vers 2007 2008 lañ commencé di dégg Yaay Fall. Waaye doonutoon loo xamante ni lu am la ci yoon bi. Soxna diw rek nga daan dégg. Soxna diw. Waaye ndegam fu ñu nee baay nee nañ yaay, ñu tàmbali di utiliser terme Yaay Fall. Waaye yoonu murit soxna la am. Soxna maam Seynabou Ndiaye, soxna Mariama Bousso, soxna Anta Ndiaye, soxna Aminata Lo, looloo fi amoon. Waaye da ngay gis li jamono, maanaam lu jamono di gën di avancé, ngay gis ay tur yu bees.
Waaye moom da ko ne jàkk rek dëgmal ko topp ko ngir lan ak bëgg, waaye muy tegtal suñu borom nag.
Wér na.
Mu dox jëm ci. Ak ndeyam bii di ndey Seynabou Ndiaye, ndax maam Seynabou Ndiaye moom daanaka li mu ci ak mag sax la tarbiyaa ku tedd ki fii ci njaareem.
Fii ci njaareem.
Waaw, tarbiya ko, tarbiya na ko bu baax a baax ci ak mag. Te bu ko neexoon mu toog, waaye tarbiya na ko ba am ngërëmam moom doomam soxna Asu Jóob. Mu sëñ Issa Alima Jóob moom la daan àndal di fóotal ku tedd ki. Ci fóotam gu mujj googu la ko ku tedd ki wax kàddu yooyu mu ko wax ba rongoñam dal dënnam. Ngir muy loo xamante ni saw ŋàññ rot na yaa taxe googu sëñ Moussa Ka wax, loolu lay tekki li Cheikhul Khadim wax maam Seydou Ndiaye. Ngir foofu may dikk maanaam ngërëm ak lépp loo xamante ni soxna ñu ngi la koy wax di la ko jiin, muñal nga nangu ko ci sa biir, ndax ak defar la. Waaye luñ la wax nga mer, foo tudd nga mer, foo dëkk nga mer, doo dem mukk.
Déedéet.
Da ngay jël li nga xamante ni yow mooy doon jafe-jafe ci yow, li nga xamante ni moo la naqari nga def ko bànneex, di jéggale tey jéllale. Nga wax sànq oyof loolu, maanaam dëkkal ak muñ ci sa bopp. Ngir tey jii boo amoon borom kër, lépp loo xamante ni day xew ci sa biir kër, yow di nga ko muñ te kenn du la ko yëgal. Ndax maam soxna Jaaratullaahi li mu dund ak Maam Mor Anta Sali ku ne xam na ko, waaye teewul du ko muñ. Ndax da ngay dégg sax ab soxna naan ndax soxna dina toppee noonu borom kër.
Ndax soxna dina toppee noonu góor. Maanaam di daw ci moom, di daw ci moom, daa war.
Dëgg la.
Ndax ak ngërëmam daa am solo ci yow. Ngir soxna yi dañoo war a mën a dëgmal bu baax li nga xamante ni mooy seen borom kër yi nga xam ne moom lañ nekkal. Bañ a diirante ak ñoom mbagg. Loo am mu mel ni sa borom kër moo ko am. Bul mës a fësal sa bopp benn yoon. Ndax ngërëm la ëllëg moo am solo, ndax day feeñ ci say doom.
Wér na.
Waaye li ñuy li fi may dikk ak yow rek mooy maanaam soxna yi nga xamante ni dañoo dëgmal yoon wi bëgg dugg. Sànq maa ngi koy wax soxna ki ne bëgg a dugg, ndax dafa am ñoo xamante ni dañuy dégg te bëgg am nañu yéene liggéeyal maam Seynabou Ndiaye. Ñu bëgg a dugg liggéeyal leen. Ma bëgg nga toftal ci tuuti rek soññ sa mbokk soxna yi, ndax daa am solo, ndax loolu da leen di woo, da leen di dimbali, day gën a woyofal seenu ñëw.
Soxna maam say, sama mbokki soxna yi nga xamante ni ñi ngi ci yoon bi, wala ñi nga xamante ni ña ngi ca wegg ga te bëgg a dugg si, la ma leen di dénk rek mooy ak bëgg. Te tey jii nii ku ci gëstu ku nekk rek xam ni ca la ngay bëgg a dugg wala ca la nga nekk mooy liy dëgg. Tey jii nii soxna ya nga xamante ni bëgg nañoo dugg, nañu fexe jege ku ci mel ni yow, ku ci mel ni yeneen soxna yi nga xamante ni rawee nañ leen assa, ñu bañ a am rëy gi. Dem na leen kat man kat damaa bëgg a bokk ci jotaay nangam, wala damaa bëgg a doon ak murit, ma bëggoon kat nga wax ma yoon goo xamante ni bu ma ci jaaree suñu borom dana ko dogal. Te tey jii nii loolu képp koo xamante ni def nga ko, maanaam ngërëm la nga cay jëlee, loolu suñu borom doo nga xam fay ga. Ndaxte nit fekk nit ci safaan jëlee ko fa indi ko ca la nga xamante ni mooy li gën, loolu du lu la doomu aadama mën a fay. Déedéet. May dénkaat sama mbokki soxna yi, ñun ñi nga xamante ni tey jii nii koo ci tuddal Serigne Saliou Mbacke rangooñam dal dëndam, ka nga xamante ni mooy borom yërmande gi, ka nga xamante ni tey jii nii ñun moom la ñu yaakaar foofu ñu jëm. Ndaxte kat moom Serigne Saliou moom moo ne woon rusoon na jamononte ak nit muy dem safara. Moo tax ndaw ñëpp a ko dëgmal. Waaye dëgmal si kaw dëgmal googu nañ ko dëgmal, nañu dem gëstu ji soxna Faat Jaxate. Ndaxte tamit sëñ Saliou moom maanaam du ko ndaw de.
Déedéet.
Amoon naa mbokk taalibe boo xamante ni moom boo waxee sëñ Fallou mu ne déedéet rakk ja, nga wax sëñ Tuubaa mu ne déedéet doom ja. Moom nee na moom sëñ Saaliw a ko yéem, sëñ Saaliw la xamut lu mu doon. Kon ka meññi sëñ Saaliw tamit moom tamit war nañoo gëstu ka mu doon. Ñun suñuy royukaay ñoo ngi fii, soriwuñ ñu dara. Jarut ñuy paas te duñ ci fay. Amaana sax dangay dem gëstu ji, nga dem gëstu ji ba ñëw, murit ba yëkkati addiyee jox la ko, baa yëkkati xasida, baa mu yëkkati piis ne la lii maa la ko tàmbalee ci la nga xamante ni yaa ngi koy dëgmal. Barke Cheikhul Khadim, ci yoonu murit rek la am. Nga dem di gëstu ji, suñu borom dogal ka ngay dem mu lay dimbali. Amaana la nga xamante ni lay muy jëf ca moom lay dooree. Li soxna maam Seynabou wax, borom kër yi ay sang lañu, ndaxte benn soxna amut accès directement ci sëñ Muntaxa, déedéet. Kenn ku ci nekk sa borom kër mooy sa wasila. Ndax maa ngi fàttaliku bu baax ba may dem riir topp ma nii rek, ma dem ci sëñ Abdou Karim Mbacke di jébbalu ji, mu ne ma danaa la nangul sa wéeruwaay, waaye bis boo amee borom kër ca moom ngay jébbalu. Kooku mat na sëriñ. Ndax amaana bu doon keneen la mën na maa nangul sama jébbal fu ma toll dinaan sëñ di way sama sëriñ. Waaye mu ne ma danaa la nangul sa wéeruwaay, waaye bis boo amee borom kër koo koy doon sa sëriñ. Kon nañ xam ni borom kër yi ay sang lañu. Te képp koo xamante ni soxna nga doon murit, war ngaa am benn melokaan goo melokaanoo ba ku la gis naw la.
Dëgg la.
Kon nañu jaajuwaat, takkaat laxasaay, dëgmal soxna Mariama Bousso, jàngataat soxna Seynabou Ndiaye, tax ñu làmboo ay jikkoy rafet ba fu ñu mën a fu ñu neex jaar, fu ñu nekk toog, nu ñu neex.
Soxna Faat Jaxate moom leer na la ni lépp loo xamante ni daan na ko tudd ci làmminam te ku tedd ki daan ko wax, Serigne Saliou Mbacke dégg na ko te moom la daan jëfe, te boobu ci ndaw la te ci gannaawam la daan nekk. Kon nag li des ci émission bi nag moom ëttu Maam Seynabou Ndiaye nii rek lay demee. Dañuy dalal soxna yoo xamante ne ay jàmbaar la ñuy doon, soxna yoo xam dañuy rot ci yoon wi, soxna yoo xam dañoo am pas-pas loolu ngir yéene liggéeyal sëriñ bi.
Kontaan rek soxna Maam Sey, maa ngi leen di tuubal kàddu yi bu baax a baax. Xëy na ku dégg ni may waxee amaana xam ni xol laay waxee.
Dëgg la.
Ndax bu ma sañoon tey jii nii képp koo xamante ni danga ne dañoo ne murit nga, barki Sëriñ Saliou kenn du gis ci yow ab sikk. Wallaahi ku dégg ni may waxee xëy na xam ni di nga ne soxna si xol lay waxee, waaye ñi ngi leen ciy tuubal bu baax a baax. La nga xamante ni jub na ci ndimbalu sëriñ bi la, La ca dëng suñu jëmm yu xeebu yii la, te ñu ngi leen koy tubal bu baax ngir sëñ Saliou. Di wàccee foofu kàddu yi, di la sant, di la gërëm bu baax a baax, soxna maam Seynabou Ndiaye.
Nii rek lay demee nag, ay soxna yoo xam ne dañoo am pas-pas, ay soxna yoo xam ne ay jàmbaar lañu, du dalal leen ci ëttu maam Seynabou Ndiaye, ñu wax soñu seen bokk soxna yi nga xam ne dañoo dëgmal yoon wi, ñëw bëgg a liggéey. Loolu de xanaa dama koy santee soxna maam Seynabou Ndiaye rek, ndax liggéey bi moom daanaka moom ma ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ndax seen Jazboul Mouride lii rek la leen di indil, nga xam ne jikko yi dañ ciy root, dañ ciy taataan suñu mbokk soxna yi ñu ñëw ngir liggéey. Ndax maanaam ndawut lu yaatu la, ñun ñoo ko bokk, ku ne xaj na ci, ku ñëw da ngay bay sa waar rek ba mu jàll, keneen daal di ñëw. Sant nañ bu baax mbokku taalibe yi, xam naa ba beneen yoon lay doon fii seen chaîne Jazboul Mouride, seen émission ëttub maam Seynabou Ndiaye, di gën a waxtaan ci ay jikko, di gën a waxtaan ci ay doxalin yu yees, waaye di gën a waxtaanaat ci yoon wi ak ay jaar-jaar, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall defal na soxna su ne ba ñu koy tudd ci yoon wi, defar na soxna su ne, waaye nag ngir jëmmi ndeyam jooju di maam Seynabou Ndiaye. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, di ñaanal ñëpp jàmm.
Jaaraama ndey Seynabu Njaay di soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa njare njaay, saw nga ñi rot na yaa texe.